Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jak ca Kuloox ak ca Kocari nekk ca diwaanu Tamba, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, njàng mi sooxe tey ci université bu Bambey. Étudiants yi ñoo xëy yëngu-yëngal ngir sàkku ñu yeggali chantier yañ fay amal foofa ca université ba. Ñeneen ñi doon yëngal tey itam di cheminot retraité yi Thiès yëpp ca Thiès, dañoo xëy bare gaar ba ne nag benn train du daw, ñuy sàkku nguur gi fay leen koppar yi mu leen yoreel. Njiitu réew mi, président Macky Sall, càkku ci conseil des ministres démb bateau yi daw diggante Dakar ak Ziguinchor tàmbaliwaat ci weeru mars bi ñu nekk. Askanu Ziguinchor am si xel ñaar, di xaar ba bateau yi daw ngir soog ko mën a gëmm. Tey di bés bi ñu jagleel feebaru roño ci àdduna bi. Fii ci Sénégal, nguur gi xam ne tabax na 25 centre yu ñu jagleel dialyse, rax si dolli tamit kenn du fay dialyse ci réew mi. Président Macky Sall woo waa Benno Bokk Yaakaar yëpp ñu doon benn dank ci gannaaw seen candidat Amadou Ba. Ay nit ñi gëstu ci wàllum politique ne yéex na lool ba mu ko waree noonu def. Dañ teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi, seen journal de la campagne ci xibaar ñeel campagne électorale bi mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne si lu ni ci ay faram.
Xibaar yi ci RFM.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg gi dañ koy door ak tiis bu am ca Tambacounda. Foofu nag benn xale bu toll ci 10 at, di xale bu góor, moom nag la ñu génnee neewam ca waaxu fleuve Gambie yi tey jii ca fa tolloog pont bu Fongolimbi. Moom nag dafa lap, moom xale boobu nga xamante ne ab élève. Gannaaw nag gi di sapeur pompier bi daal di nay jël néew bi, daal di koy yóbbu ca hôpital Amath Dansokho bu Tambacounda. Bu ñu sukkandikoo ca ndaw la ñu fa toggal di Pape Ousseynou Diallo.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax lu soxal wàllu njàng mi. Njàng amul tey ca université bu Bambey. Ñi nga xam te ne ñoo ko ñooy étudiants yi ñoo nekk ci yëngu-yëngal, dem sax ba génne élèves yi ngi nekk ca lekk dëkk ba yëpp. Ñoom la étudiants yi nag li ñu sàkk mooy chantier di liggéey yi nga xam te ne ñu ngi koy amal ca seen campus ba, ñu daal di koy yeggali, su ko defee ñu mën a jàng ci anam yu mu waree. Leeraleeg Babacar Diouf. Babacar Diouf kon daañu ci dellu si, muy wax nag ci ñaxtu bu étudiants yu Bambey yi ngir nag sàkk chantier yéen fay amal ñu yeggali ko. Dañ koy déglu.
Dañoo xëy gàntal njàng ak njàngale ci université Alioune Diop ba Bambey, génn def ko tamit ci lycée bi. Ci doxub ñaxtu la ñu mujjee jël mbedd mi bëggoon a dem ca biir dëkk ba. Loolu nag police moo taxaw ne du fi amee, ba tax mu dispersé leen ñoom ñëpp. Étudiants yi biig ci guddi lañu xàppati 2 fan yoo xam ne nii dañ ci ne duñu dañ ciy lekk te duñu fay xànc ak moromam. Liñ doon ñaawlu ci mbir moomu nag mooy rupture yu bari yi nga xam ne dañ koy faral di nemmeeku ci lekk gi saa ñu waree añ wala reer. Ñoom nee nañ tamit cel set ak cell gi nga xam ne doon nañ ko xaar ci lekk gi ñuy lekk ci université bi day gisuñu ko, ak yeneen i mbir yoo xam ne nii jëm na ci wàllu wér gu yaram, dañ ciy am jafe-jafe yu bari ci biir université boobu. Bi nga xamante ni nag autorité CROUS yi yëg nañu ne étudiants yi dañoo dana def journée sans ticket, ci la ñu xëy tëj restaurant yi. Étudiants yi mer ba fut, wàcc ci mbedd mi, yóbbaale élèves yi nga xam ne ñoo nekk ci lycée bu Bambey doon commencé di jàng. Fi mu nekk nii nag étudiants yi ak autorités yi nga xam ne ñoo ŋànk CROUS bu Bambey ñu ngi waxtaan pour xool nan la ñuy indee saafara ci jafe-jafe yi.
Babacar Diouf. Ñeneen ñu nekk ci jafe-jafe waral ñu daal di yëglu tey jii di nag retraité, cheminot retraité yi nga xam te ne ñoo nekkoon ca chemin de fer. Tey dañoo xëy daal di baare gaax ba nekk ca Thiès, train demul, train dikkul. Li ko waral nag mooy dañoo bëgg ñu xoolaat seeni pension retraite. Cheikh Anta Diop.
Tey jii ci gaarab Thiès, ñi doon jël saxaar ngir dem Ndakaaru ñépp dëpp, ndaxte retraité yi ñoo xëy suba teel de galan raay bi. Nee nañ benn saxaar du génn Thiès. Habib Gaye moom mooy secrétaire général cheminot retraité yi, Entente des ex temporaires.
Waaw, tey li tax ñu xëy galan saxaar gi mooy dañoo liggéeyoon chemin de fer. Ñii def nañ fa 40 ans, ñii def fa 45 ans, ñii 35 ans. Yàlla def bi ñu retraité, ñu dem IPRES. IPRES ni vraiment ñii, ñenn ñi kenn gisu leen te dagg nañ leen, kenn gisu leen. Ñenn ñi 25 ans nañ leen versel, ñii 10 ans, ñii 15 ans, te nga def ay 40 ans, ñii 35 ans. Loolu metti na. Ñii dara, am na ñoo xam versé ñu leen dara. Moom yor Moussa Diallo génne benn document administratif wane ni li ngeen wax dëgg la, wàcce ko jox ñu ko, le document est là. Daan ni ah wax dëgg Yàlla dinañ ko régler.
Ñii daan liggéey ci saxaar gi ba dem à la traité Nee nañ daal li leen nguur gi yoreel nag ci ndàmpaay toll na ci 13 milliards. Habib Gaye di seen secrétaire général nee na nag li leen gën a metti moom mooy kilifa yi dañoo xaatimoon ak kéet ak ñoom ne leen nag koppar yi dinañ leen ko jox, waaye boobee ba léegi de du dara luñ ca jot.
Li ñu bëgg régler ko, président jox Mamadou Moustapha Ba ay instructions, ministre des finances, ba Mamadou Moustapha Ba taxaw Assemblée nationale à l'approche de la Tabaski, mu wax ni cheminot, président Macky Sall jox na ma ndigal ni cheminot yii te Thiès, problème bii nañ ko régler nu mu gën a gaay balaa Tabaski. Te Tabaski boobu ba léegi ñenn ñi dañoo mujj leb ay xar ni ah comme ñu ngi leen waaj a fay, ñii leb ay tissu, ñii leb lu ne def na at.
Loolee tax cheminot yi nga xamante ni dañoo dem à la traite nee nañu saa yu ñu xëyee daañu ñëw toog fii ci gaar bi, benn saxaar du dem.
Chaque jour ni bloqué saxaar gi ba keroog ñu ñuy woo ci leen ñu fay leen.
RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Gannaaw saxaar gi di train bi, ñu wax ci bateau yi, muy bateau yi daw diggante Dakar ak Ziguinchor taxaw bu yàgg ba léegi. Démb ca conseil des ministres, président joxe ndigal ngir ñu tàmbale te daw ci weeru mars bi ñu nekk. Ci Ziguinchor nag mbir mi askan wi nag joxuñu ko benn solo, ndaxte nee na yàgg na leen ko dig te mbir yi ba léegi gisuñu dara. Lamine Baax.
Xanaa man bato, xanaa man mu ma ko seene mu ngi ñëw, ma ko seene mu ngi ñëw ma laa doog.
Mariama Diatta ab commerçante la bi nga xam ne moo ngi doon dox diggante Dakar ak Ziguinchor, waaye 6 weer a ngi nii moom liggéeyul. Daanaka lépp li nga xam ne daan na ko amal ci ab liggéey yàqu na. Nee na gëmul xibaar bi nga xam ne dégg na ko bi woññee ne fas nañu yéene dooraat li nga xam ne moo di bateau yi.
Man gëwuma ko. Ñaata yoon la ñuy bato bi dee ñëw? Ñaata yoon? Depuis ban mois la ñuy wax bato bi dee ñëw? Bato bi léegi depuis mu taxoon nii sax am na léegi ñaata weer? 8 mois. Nañu bàyyi seen genre wax yi waay.
Ci jamono yooyu nag premier ministre yëkkati woon na fi ay kàddu woññe ne bateau yi dinañ dooraat ci li gën a gaaw, waaye loolu ba léegi amul. Ba tax na mbir mi jur na méfiance ak doute ci ki nga xam ne nag moo di Hubert Xavier Bodok, moom ab ndaw la bi nga xam ne moo ngi fekk baax fi ci Ziguinchor.
Yow mënoo jënd ñaari bateau ne c'est pour désenclaver la Casamance, nga arrêté sous prétexte que sécurité amatul, ñëpp a ngi xaar, les gens continuent de souffrir, on va dire.
Kii nga xam ne moom moo jiite kuréel bi ëmb ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi taxaw ngir xeex ñu tabaxaat li nga xam ne pont Émile Badiane bu Ziguinchor, ne njeexital bi nga xam ne taxaw bato bi am na ko ci wàllu économie bi rëy na bu baax a baax. Ba tax na moom Abdoulaye Djiba ne jot na ñu jëmmal kàddu yi nga xam ne mu ngi tikkee ci gouvernement bi mu jëm ci wàllu dooraat bato yi.
Bato bi taxawee ba tey, gis nga ni situation bi dafa gën a metti ndax économie bi dafa gën a taxaw, comme nu mu daan doxee doxatu ko, te ñi nga xam ne ñoo daan gravité autour du port ñi siy liggéey au niveau de Ziguinchor, mu wàññi chômage bu bëree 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 bëree.
Waa société civile yi nga xam ne dugal nañ seen loxo ci xeex li nga xam ne nag moo di dooraat bato yi diggante Dakar ak Ziguinchor, nee nañu jàpp nañ ni beneen promesse la bi nga xam ne boo moytul kilifa yi duñ ko respecté. Madia Diop Sané moo jiite Vision Citoyenne.
Dëgg la, tournée politique la moo tax mu jaawale campagne bay ne bateau yi dina ñëw, nee na joxe na ay instruction, ba léegi gisuñu ko. Ça veut dire que ministre bi moom dafa ñëw wax ñu li nga xamante ne moom xam na li mënul nekk.
Xibaar bi nga xam ne tukki na dem ci conseil des ministres di wane ne bateau yi dinañ ko dooraat ci weeru mars bi, ñu bëri daal gëmuñ ko fii ci Ziguinchor. Nee nañu foo ñu teg ci seeni bët ngir ñu mën a nangu ne li ni mel am na. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba. Keneen ko xam te ne gëmul xibaar boobule di ki yëkkati woon pétition ngir sàkku bato yi di tàmbale wat daw diggante Dakar ak Ziguinchor, moom Xavier Diatta. Moom nee na tànk gisul bato yi daw du ko gëm, ndaxte dafa njort ne nag lii yëpp nag mbirum politique la ci jamonoy campagne électorale bi ñu nekk. Ñu déglu ko moom Xavier Diatta.
Président bu defoon annonce boobu léegi am na peut-être 2 weer yooyu peut-être ci ginnaaw, ma kontaan ci. Mais lii li ñu wax noonu, man sama xel day na ci, parce que li ma mënul comprendre, c'est que ñi yore bateau bi amoon nañu presque 9 weer yoo xamante ne mënoon nañu def lépp lu ñu war a def pour que bateau bi commencé daw. Ñu xaar ba tey, ñu dugg ci campagne électorale. Président démb dafa def communication, mu ne mu ngi fësal encore son soutien à Benno Bokk Yaakaar et Amadou Ba. Alors si vous me dites si tey bu toogee mu ne ma waaleykum salaam, bu toog, oui, bu toogee tey mu ne ma bateau bi day reprendre, man dégguma ko. Tant que gisuma ko ñu amarré ko fii ci bateau bi, ci port bi, mu commencé di daw, vraiment maa ngi jéggalu, mais gëwuma ko. Dama jàpp ne mbirum politique la, dafa am lu ñuy wax pour tranquilliser population Casamance, ñu ne leen ah ñun de ñu ngi leen di gëstu.
Mu nekkoon Xavier Diatta yëkkati woon pétition ngir nag bato yi tàmbali waat daw diggante Dakar ak Ziguinchor. Bato yi nag di Aline Sitoé Diatta ak Aguène ak Diambogne taxaw bu yàgg ba léegi gannaaw xeexu yoon weeru juin. Dem ba Géejof di dëkk bu nekk ca commune Bambilor ca diwaanu Tëngéej, coowal suuf moo fa am. Askan wi neneen benn waay moo ñëw bëgg a teg loxo seen suuf lu toll ci 7 hectares, ngir nga xam te ni suuf boobu liñ ci mbébétoon mooy tabax ay école ak Yeneen ñi jëriñu ci moom ni waa ji bëgg a teg loxo te nee na lool duñ ko nangu. Ñu sàkku nag ci njiitu réew mi war a ñëw mu daal di audité njoxinu suuf na foofu la ca diwaanu Bambilor. Abdou Diouf Diagne.
Nginduuf, dëkk bu ruqe bi nag te nekk ci commune bu Bambilor, di dund ay jafe-jafe ñeel wàllu suufa li nga xam ne sax moom la ñu bàyyee woon dëkk ba ngir ñu mën faa amal ay jumtuwaay yoo xam ne ñëpp ñoo ko bokk. Tey ji la nag nit moo ñëw bëgg caa teg loxoom. Cissé Ba moom mooy wax ci kàddu askan woowile.
Suuf si dafa am ay borom te seeni borom ñu ngi dund teg ci seen tànk. Kon du ñu nangu benn waay boo xamante ne yow sa société, sa capital société 1 million la, nga dem leb banque si suuf soo xamante ne moomoo ko, yaa xam nan nga amee sa baay jaarul yoon, nga bëgg a ñëw yore 600 millions depuis 2010 def ci say projet, nga fas yéene ñëw jël toolu jàmbur yi. Foo leen defee ay impasse, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba.
Amul benn village bu nekk ci Bambilor bu mucc nag ci jafe-jafe suuf yi le. Askan wi nag di sàkku ci candidat yi nga xam ne ñoo fay ñëw ngir nag ñu daal di wax naka lañ ko mën a saafara bu ñu faloo.
Di wax ne maa ngi lancé message li nga xamante ne mooy les candidats ñi nga xamante ni fas yéene yow réew mi. Képp ku fi nekk candidat, Yàlla def nga nekk président de la République, ñu ngi lay ñaan ci 19 75 bi nga dimbali si ngir Yàlla. Sonn nañ waa Mbey tey, ñoom ñoo ay suba waa Ngenduuf, ginnaaw suba waa Bambilor, ginnaawaat suba waa Kër Simbiri, ginnaaw suba waa Déen. Sonn na ci loolu, on en a marre de ça.
Takku ba dëgër nag ngir daal di aar seen suuf yi lee. Askanu Ngenduf nag bañuñu ba wàcc ci mbedd mi nag ngir nag daal di ñaawlu jafe-jafe suuf yi nga xam ne ñu ngi koy dund jamono jile, te dara waralu ko lu dul jaay doole bu ñu sukkandikoo ci ñoom. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne wax ci leen ñàkkum suukar ñu nemmeeku ca Kaolack, rawatina nag ci jamono ji nekk ci jamonoy koor, di la xam te nag indi na jigéen ñi ay jafe-jafe, rax si dolli tamit mu tombé jamono joo xam te ne daanaka lépp seer ci marché bi. Reportage Fatou Mbow.
Jamonoy weeri koor ci bile marché central bu Kaolack. Bërëb bi nga xamante ne ñi jot a dajek daal dinañuy wone seenum njàqare ci ñàkkum gis lii di suukar. Sachet bu am ay ndugg ci loxoom, Mère Nafi di dëggal.
Waaw, daara kenn du laal suukar rek, amul dara, dara am suukar am ne lu ñuy def buñ ko gisul.
Situation bi nag ñu koy faral di koy nemmeeku laata wala bu ñu nekkee ci weeri koor, bu ñu sukkandikoo ci kàddu Yaaya téere ci ay loxoom. Bile waajur nag di ñaawlu doxalinu autorité étatique yi.
Ku ne xam na ni dëkk bi métti na, tegul ci yoon. Ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñu waaye ne yéen a jiite réew mi, ku ne gis nañ fi ñu jaar ak doomu aadama yi. Suukar seet ndax kenn mënu koo gis, ndax ñi ko war a indi ñi mu ñuy ñëw. Dara amu fi. Ku la wax ne mu ngi na la ko war.
Fu ko soriwul dara, table bu fees dell ak mbuusu suukar ci kanamu Mère Astu, jaaykatu détaillant bi nag di ñaawlu seeraayu njëgu kilo bi, naka noonu itamit sac bi.
Ñuy jaay 33 000, am na ñuy jaay 30, 32 500. Saako mën nga ko mbuus ba mu jeex ay 1000 francs soo ko jaayee normal. Jaay mi léegi amatul dara.
Jamonoy weeri koor ñuy faral di nemmeeku nag ñàkkum lii di suukar, rax si dolli ñam yu ñuy jëfandikoo ci bile marché. Situation bu ni mel nag di laal bu baax a baax gafagawu soxna yi, tax ba jaaykat ak way jëfandiku di sàkku jamono ji. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow yi naax tegal 13 minute ca hôpital Fann ak ca hôpital Dalal Jàmm.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Tey 14 mars, 14 fan ci weeru mars, di bés bi ñu jagleel feebaru roño. Ci loolu nag waa ministère de la Santé wax ne nag ay jéego yu am solo def nañ ko ci, ndaxte depuis 2012 lii di dialyse moom kenn du fay dara ci hôpital public yi. Rax si dolli tamit am na 25 ci centre dialyse yoo xam te ne nit ñi mën nañ faa dem fii ci biir réew mi. Te tamit nañ li nga xam te ne mooy transplantation yi njëkk ci wàllum roño def nañ ko fi, am ci ndam. Dañ ciy déglu directeur de la lutte contre la maladie ca ministère de la Santé, docteur Moustapha Diop, ci micro Mbaye.
Occasion la aussi pour ñu wane effort yu am solo yoo xam ne État du Sénégal def na ko. D'abord ci wàllu paj mi, maa ngi fàttali ni bu yàggul dara rek, en 2012, Sénégal ñett centre de dialyse rek moo fi nekkoon. Tey jii en 2024 ñu ngi toll ci 20 centre de dialyse ak juróom. Tey jii région boo dem ci Sénégal, ci 14 régions yi, dem ko fekk gën ngaa néew benn centre de dialyse. Mais également képp ku Yàlla dogal nga am feebaru roño également, boo ñëwee ci bërëbu fajukaay public yi, c'est gratuit, maanaam faj bi doo ci fay dara, ndax État du Sénégal dafa jël budget bu am solo, jële ko ci 1 milliard yóbbu ko ci 5 milliards, ba nga xam ne tey jii képp ku dem ci centre de dialyse public doo ci fay dara. Mais surtout ñu démarrer la ñuy wax transplantation rénale, maanaam fexe ba nga xam ni Dinañ mën a remplacer roño yi nga xam ni mooy roño yu yàqu yi. Loolu tamit nekk tournant, nekk vraiment lu am solo ci faju roño yoo xam ne vraiment dina mën a dimbale ñi nga xam ne ñoo am feebaru roño yi. Mais li ci ëpp solo ci stratégie ministère de la santé mooy li ñuy wax prévention, maanaam fagaru, ndax nag fagaru moo gën faju.
Mu nekkoon docteur Moustapha Diop, directeur de la lutte contre la maladie ca ministère de la santé. Des ci wàllum santé wér gu yaram, bokk na nag ci ñaxtu jigéen ñi nga xam te ni ay élus lañu ca Kër Massar. Tey ji nag dox la ñu amaloon, dox boo xam te ni ñoom ñëpp yu weex leen soloon. Li ñuy sàkku bokk na ci ñu daal di liggéey, yeggali liggéey hôpital bu Jaxaay, wante tam centre dépistage cancer col de l'utérus, naka noonu tam jigéen ñi ñu taxawal leen fan centre de formation. Aminata Ba.
Kër Massar metti na, jigéenu Kër Massar.
Li ko dalee ci rond-point bu Kër Massar jëm ci préfecture bi, femme élue daal di fësal seeni càkkutéef.
Pour les financements des femmes, pour le matériel d'allègement des travaux domestiques, mais ñu ngi ñaan.
Ñàkkub ay maison communautaire, ay jafe-jafe yu jëm ci wàllub prise en charge médicale, ñàkk itam ay financement ak yeneen. Marie Aw di coordonnatrice cadre de concertation des femmes élues yu Kër Massar.
Kër Massar, jigéen ñi dañoo soxla benn CEDAF, mooy centre de formation départementale pour les femmes. Fee nga xam ne mooy Parcelles Assainies Jaxaay, ñu def fa benn maison de la femme. Ñu eggale itamit hôpital bi nga xam ne moom la ñu tàmbali booba ba tey. Ñu démocratiser loolu nga xam ne mooy financement yi. Bëgg nañu fii ci Kër Massar ñu am fi benn centre de dépistage du cancer du col de l'utérus.
Jigéen ñi jot ci suuf si, waaye itam ñu daal di xoolaat statut conseillers municipaux yi, nekk yeneen doléance yoo xamante ne soxal na yi les femmes élues.
War nañ leen a jox ci suuf si, jox leen ci logements sociaux yi, ndax yittewoo nañu ko. Motivation des conseillers municipaux du Sénégal.
Ci campagne électorale bi ñu nekk, cadre de concertation des femmes élues yu Kër Massar bëgg itam jàmm am ci réew mi, waaye itam élection yi daal di jaar ci yoon.
Jàmm la waa jigéenu Kër Massar woote, ndax ku dégg Kër Massar rek yaa ngi dégg coono yi fi askan wi nekkee, rawatina nag fi ñu toll ci période électorale. Jigéen ñi nee nañu nañu dem vers des élections na ànd ak démocratie, ànd ak leer.
Càkkute fi yëpp nag ñu daal di koy jébbal préfet bu département bu Kër Massar ci ab mémorandum. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba, dañuy daaneel ak lu soxal wàllum politique ak président Macky Sall. Moom njiitu Benno Bokk Yaakaar daal di sàkku ci ñëpp ñu bootu ci gannaaw Amadou Ba, jàppale ko, su ko defee ñu am ndam. Ay gëstukat ci wàllum politique nekk yéex na ko def, rax si dolli dafa mel ni moom nag wóoluwul kii di Amadou Ba, donte moo ko tànn. Gëstu Boubacar Dieng.
Na ñëpp dem ci terrain bi campagne yi. Lii di kàddu yi nga xam ne Macky Sall dénk na ko ñii des responsables politiques yu Alliance pour la République. Njiitum réew mi feddali kóllëreem, waaye itam njàppaleem si nga xam ne moo di candidat am di Amadou Ba. Abdoulaye Mbow jàpp ni li nag da ko def waaye dëgguwu si. Moom nag taskatu xibaar la, xam-xamam màcc si wàllum politique.
Jàppale goo xam ne daal amul dëgër laay, jàppale goo xam ne ngëm-ngëm dëgg-dëgg lalu ko, parce que itamit bu fekkoon loolu kese la, jàpp nañu ni yàgg na président dina wax ak ay nitam, wax ay ñoñam, wax leen ni nag bés ni ki tey tànn nañu candidat, ku d'accord na toog ñu liggéeyandoo, ku d'accordul tamit na génn, ñu xam ne moom moo génn parce que d'accordul ba pare mu seeti leneen wuti leneen. Waaye mosu koo def. Dafa mus a bàyyi nit ñi di song Amadou Ba, dafa mus a wane ni moom si wàllu boppam engagé wu comme ni moo war a engagé woo.
Malaw Kanté gis rekk ni Macky Sall mënu woon def leneen lu dul jàppale Amadou Ba. Moom mi le docteur la ci sociologie politique.
Problème de confiance yàgg na am seen diggante. Loolu nag du lu ñu bett ci politique. Tubaab di wax mieux vaut tard que jamais. Ba tey baax na ndax génn na tamit jàppale ko, mais day won ni rek jàppale ñàkk pexe la. Waaw, ndax bu sañoon xëy na demee nii.
Ñoom ñaar ñi déggoowuñu ci li nga xam ne moo di njeexital yi njàppale gi mën a am ci Amadou Ba, ndaxte fii ak bésug wote gi 10 fan rek moo ci des.
Mën nañu jàpp vraiment du changer lu bare, ndax Amadou tamit amoon na ñoo xamante ni li ñuy wax ce sont des inconditionnels, maanaam ñooñu dañ ko topp nii rek moo depuis njëlbeen bi pratiquement la ñu ànd ak moom. Mais dina ko aussi may quelque part doole ci ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci camp président bi, ñi nga xamante ni ñoom président rek la ñuy déglu, li ñuy woowee les inconditionnels du président.
Man de lu ma xalaat di gëm ko, Amadou Ba ak ñi mu àndal, ñoom daal ñoo war a xool fu ñu bëgg a jëm, ñoom ñoo war a dox seen campagne, war a wax ak Sénégalais yi, jëm leen convaincre. Jàpp naa ni sax waruñu xool seen ginnaaw, parce que itamit xool seen ginnaaw la leen di tardeel sa lay jógee.
Amadou Ba yeggali campagne am gannaaw bi mu ko dakkalee ci Tiwaawoon. Leeragul kay mooy ndax responsable politique yu APR yi nañ ko fekki sur le terrain ngir def campagne bi ngeen ko Macky Sall santé.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Barthélémy Ngom lañ ci àndal. Barthélémy, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Alaaji Njogu Jën.
Mali lañ koy tàmbalee.
Waaw, ak autorité ya nga xamante ni jël nañu dogal tas kuréel gi ëmboon étudiants yeeg élèves ya fa. Kuréel googu nag yàgg na fa lool, ñu fësoon lool sax ci contestation ya fa doon am ci jamonoy dictature militaire bu Moussa Traoré. Loolee ci atum 91 la woon, waaye at yi weesu kuréel googu dafa meloon ne lu soppi tànk. Autorité yi malienne yi nga xamante ne ñoo ŋànk transition ba daal di jël dogal tas association boobule, ndax ni daal dafa bari ay xeex seen biir, te xeex yi daanaka da ci am ñu ciy gaañu. Bi ci mujj rek ayu bés, ñaari ayu bés, 2 semaines gi mujj, am na étudiant bu nekk ci université Bamako boo xamante ni ñàkk na bakkanam ci xeex yooyu seen biir.
Dem ba Guinée, foofu nag premier ministre ba di wax ñi di takk der yi ñu xoolaat ni jëfe. Loolu nag gannaaw ba ñaari xale yu góor yoo xam dañoo faatu ci manifestation ba amoon ca dëkk bi di Kindia.
Amadou Bawouri démb la ko xamle ci conférence de presse gu mu doon amal, dellusiwaat ci événement yooyu li nga xamante ni altine la doon la amoon. Manifestation la woon ngir ñaawlu ñàkkum courant gi foofu la ca Kindia, tax ñaari xaleel ñàkk ci seen bakkan. Premier ministre ba nag daal di ñaawlu li xew, jaale njaboot yi ba noppi nag fàttali alkaati yi ne maintien de l'ordre dafa am lu mu laaj, sàkku ci ñoom ngir buñ ko dee defati daal ñu bañ a utiliser ay armes à feu. Bawouri, ñu teewlu ko ci micro suñuy naataango yu RFI.
Les événements de Kindia ont été des événements particulièrement
Ñu ngi ñaawlu bu baax li nga xam ni nag moo xew ci Kindia ba ñaari tuut-tànk ñàkk ci seen bakkan. Jaare ci itam di féddali sunu njaal ñi nga xam ne ñoo di seeni njaboot, waaye itam wax ñi nga xam ni nag ñoo di suñuy takk der ni li nga xam ne moo di maintien de l'ordre, buñ koy def dafa am ñu ko war a defee, waaye nag kenn du ko def ak ay fetal. Procureur itam fi mu toll nii jaadu na mu def ay enquête si nu mu gën a gaawee ngir xamal ñu si nu mu gën a leeree anam yi nga xam ni ñaari ndaw yi si la ñu ñàkkee seen bakkan. Ñu ngi ñaawlu bu baax te di ko rëccu nag si li ñu ñàkkee am ay information jëm suñu mel ne ñàkkum courant gi mënoon naa andu ay jafe-jafe wala sax ay fitna fi nga xam ni nag moo di Kindia, ba tax ñaari nit daal seen ñàkk seen bakkan.
Que la ville de Kindia connaisse une journée relativement violente.
Mu nekkoon premier ministre bu réewum Guinée Bawouri Boubacar Dieng doon tekki ay kàddoom. Barthélémy, dañuy dem ba Cameroun wax ci faatuk Martinez Zogo, ñi nu njort ne ñoo ko faat, ñu leen di àtte.
Waaw, audience bi 25, 25 mars lay am ci tribunal militaire bu Yaoundé. 17 nit lañu ñu inculpé leen gannaaw ba ñu leen dégloo ba noppi. Démb sax la ñu leen dégloo, dégluwaat gu mujj gi ngir xamal leen ne ci procès la ñu jëm. Chef d'accusation yi nag bari na lool, bokk na ci faat bakkan. Martinez Zogo di doonoon directeur rajo Amplitude FM, doon animé émission bi ñu tuddee Embouteillage. Ñu ngi ko kidnappé woon, yóbbu ko 17 ci weeru janvier ci atum 2023. 5 fan la gannaaw si ci lañu ko fekk mu ñàkk bakkanam. Ñu dem ca Togo, Alaaji Njogu Jën, ak candidature élection législative ak régionale yi nga xamante ni fas yéene nañ ko amal 20 fan ci weeru avril. Fi mu ne nag dépôt liste yi daal di nañ ko tëj 6 fan ci weeru mars. Waaye nag ñu ngi nag di xaar publication bi ñeel liste yi nga xamante ni moom la ñu jàpp ñu war a jëm ci jongante yooyu le. Waaye ba fii am na ay parti politique yu bëri yu nga xamante ni mer lañ ci jëlee. La ko waral nag, numéro carte yenn ci ay candidats yi ñoom la ñu gisul ci base de données registre national u électeurs yi. Looloo tax ñu mer bay futtu ci jamono ji.
Nigéria ubbiwaat ay frontière mag Niger.
Dogal googu tàmbali na démb. Moom mi nga xamante ni mu nees nañu ko tuddee le géant ouest africain bu moyee tijji googu mu tijji ay frontière am ak Niger, jël na it dogal daal di dindi sanction yi jëm ci wàllum koom yi mu tegoon, yi mu yëkkati woon teg ko ci ndoddu ñame Nigéria. Nag ñu fàttali ko mooy ñeenteelu fournisseur bu Niger ak daanaka ci 100 boo jël ci ay produits, 8 ya moo koy importé foofule. Mesure bi nag mu ngi am 20 fan rek gannaaw sommet extraordinaire wu chef d'État yi fële ca Abuja. Waaye ci Niger moom ci wàllam amul benn réaction officielle boo xamante ni def nañ ko gannaaw dogal yooyu tukkee ci Nigéria, Alaaji Njóogu.
Jaajëf Barthélémy.
RFM
Sport.
Xibaar.
Xibaaru tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne lañ ci àndal. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Dañ koy door ak mbirum Youssouf Sabaly. Gannaaw 10 at yu mu def ci équipe nationale, ci xibaar moom dafay daal di bàyyi équipe nationale.
Ña sowel lu ni mel moo di suñu naataango yu nekk des sports. Démb la ñu ko daal di wax ni ki nga xamante ni moo di Youssouf Sabaly daal dina jël dogal ni daal dana bàyyi équipe nationale bu Sénégal, ndax moom jot na sax seq waxtaan ak ki nga xamante moo di Aliou Cissé. Ba tax na daal moom mii di Youssouf Sabaly mën nañoo njort ni ëllëg du bokk ci liste joueurs yi nga xamante ni moom la Aliou Cissé fas yéene siiwal ngir waajal ñaari jongante xarito yu nar a amal suñu diggante ak Bénin ak ñi di waa Gabon. Ci weeru mars bi lañ koy daal di amal foofu la ca Amiens ca France. Ci yoon googule nag, ki nga xamante ni moo di Soxna Soda Thiam am na daal lu mu jot kon bokk seq waxtaan ak ay nit ñu yëkkati seen i kàddu jëmale ko ci dogal gi nga xamante ni Youssouf Sabaly daal na ko jël.
Youssouf Sabaly dafa bëgg a aji godaasam lu jëm ci équipe nationale, daal di nag gën a concentré wu ci clubam di Betis Séville. Mu di nag ab décision boo xamante ni bett na ñëpp, waaye mën nañ ko nangul bu ñu sukkandikoo ci technicien bi di Cheikh.
Bi mu ñëwee équipe nationale ba léegi, ay performance yu mucc ayib la doon def, waaye tamit da nga koy nangul benn mbir, ndaxte joueur la boo xamante ni si at nekkul xale, ndax si dolli championnat bi nga xam ne la nekk muy championnat Espagne dafa am exigence bu mu xamante ni bu méttee méttee.
Première convocation atum 2017 la woon. Youssouf Sabaly nag bëri na lu mu doon am ay gaañu gaañu. Bu nu sukkandikoo nag ci journaliste sportif bi di Moustapha Sadio, blessure yooyu le mën na bokk itam ci li ko poussé mu jël décision googule.
Footballeur moom, blessure mooy catam, te Youssouf Sabaly mën naa wax ni que blessure quasiment moo topp carrière am. Ça a été un joueur boo xamante ne rarement la def une saison complète te amul blessure bu grave.
Ci noonee nag ab laaj di sampu: Youssouf Sabaly bu génnee ci tanière bi, est-ce que dina am lenn lu muy gàllankoor ci sélection bi? Ñoom ñaar ñi ñu tàllal suñu micro di ci jéem a àddu.
Dara mu am dara lu muy yàq si li nga xamante ni moom mooy équipe nationale. Football sport collectif la, joueur yëpp ñooy am solo lool, waaye benn joueur kese mënul ëpp solo. Ku mel ne Crépin Diatta def na si ay match yu baax, Formose si position boobu mën na sujet. Am na tamit xale bu feeñoon bu ñuy wax Mamadou Sané boo xamante ni war na mën a football aussi bu baax a baax si position boobu.
Quand même un joueur fiable bu Aliou Cissé di perdre, parce que c'était un joueur boo xamante ne tu sais que boo ko tegee ci équipe bi, tu es sûr d'avoir des garanties défensives. Waaye équipe nationale Sénégal commencé woon na am déjà ku koy wutu ci place boobu noonu, ndax gis nañ Crépin Diatta épaisseur bu mu jël à ce poste là.
Youssouf Sabaly am na 32 sélection, waaye nag mi ngi mujjee sol maillot équipe nationale ci weeru septembre atum 2023 ci jogante gi doon dox diggante Sénégal ak Algérie ca stade Maître Abdoulaye Wade.
Lépp dana leer ëllëg gannaaw conférence de presse bi nga xamante ne Aliou Cissé dina ko daal di amal ngir siwal liste joueurs yi nga xamante ne ñoom la daal di tànn ngir ñu teewee jongante xarito yu nar a dox suñu diggante ak Gabon ak Bénin ci njeexitalu weer wi ñu daal di nekk foofu la ci Amiens ca France.
Des ba léegi, sëñ Cheikh, waaye ca bitim réew ak Ligue Europa, Marseille jege lool quart de finale yi gannaaw bi nga xam te ne match retouram tey jii lay am ci Espagne.
Waaw, diggante mag Villarreal lay daal di doon ci match aller ba ca Vélodrome, seen stade. Ñi nga xam te ne du waa Olympique bu Marseille amoon nañ ci ndam lu yaa 4 bal ci dara. Ci yoon googu sax ñuy waajal seen jongante tey jii ci ngoon seen diggante ak ñi di waa Villarreal. Kii di Ismaïla Sarr bokkoon na ci joueur yi nga xam te ni ñoom lañ tabb ñu daal di teewee li nga xam te ni moo di conférence de presse d'avant match bi. La mu yëkkati ci ay kàddu mi ngi nii, ñu déglu ko.
On doit faire beaucoup mieux que match aller.
Dañoo war a def lu gën que li ñu defoon ci match aller bi, te ñun li ñu fi indi du leneen lu dul ndam. Ñëw ñu fii ci Espagne xool ci Villarreal moom mu doxal bal, ñun itam dinañu jouer wane suñu doole, suñu football comme ni ñu ko defee ci match aller bi. Bu ko defee ñu mën a am dara fii ci Espagne. Villarreal nag moom équipe bu mag la, donte itam ñu bëri ñu ngi koy bàyyi xel, ñu bëri dañu ko ragal, waaye ñun itamit dañuy bàyyi xel loolu ndax équipe bu màgg lañ te am na ñu ñu ñemewul, te loolu yi dinañu fexe ba mu daal di sax.
On fait peur et on va continuer à faire peur.
Jàppale ni dana am itam yeneen ni jongante yu ci mel ni diggante West Ham United ak ñi di waa Fribourg, Glasgow Rangers dina joué ak ñi di waa Benfica Lisbonne, Liverpool diggam ak Spartak Prague lay daal di doon, Atalanta di joué ak Sporting Portugal, Bayer Leverkusen dana tase ak ñi nga xam te ñoo di waa Karabakh. Ba ca des nag diggante Brighton lay daal di doon ak ñi di waa AS Roma.
Jaajëf sëñ Cheikh.
Jaajëf.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant.
Seen transfert d'argent Ria Soumari.com ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dil bu yees bi am ci diggante Macky Sall ak Amadou Ba la ca nekk te waxee su ko L'Observateur xëy na di ñu ko wax. Bil yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne bu ñu yëree communiqué bi waa APR def démb ginnaaw réunion secrétariat exécutif national bu APR bi, la ca suufu communiqué ba tënk na lépp, ndax dañ ca bind ne secrétariat exécutif national bu APR bi sant na képp kuy responsable, képp kuy militant baa ngay sympathisant nga dellu ci liggéey bi, reprendre le travail politique et électoral, booloo doon benn taxaw ci ginnaaw Amadou Ba ngir waa Benno Bokk Yaakaar gagné élection yi. Loolee nag li ci L'Observateur gis mooy Macky Sall yeewi na gaayam yi mu tënkoon, ñi ko dóor science wax ak moom ba tax mu teg lépp ci suuf, fas yéene jàppale Amadou Ba moom Macky Sall ngir mu gagné élection yi. Journal bi nee nañu ay intervention la yooyu ay bonne volonté yu nekk ci réew mi ñoo ko def. Ñu ràññee ci la famille omarienne, ràññee ci ay kilifa yu nekk ci Touba, ràññee ci ay responsable yu mag te kawe yu nekk ci nguur gi, ku ci mel ne Mansour Faye ak Abdoulaye Daouda Diallo. Waaye nag terewul lii ñuul ci soow mi, L'Observateur nee nañu mi ngi ciy ñuul ba léegi, ndax ca ndajam secrétariat exécutif national bu APR bi woon démb, L'Observateur nee nañu dégg nañu président Macky Sall mu wax ci làmmiñu boppam ne am na ay problème yu sérieux yu fi am yoo xam ne faaw des koy lijjanti bu ñu paree ci lii. Dem na ba tudd ca ndajama moom Macky Sall ay audio yu tàmbalee daw ci réew mi yoo xam ne day tuumal Amadou Ba ak yenn ci juge yi Conseil constitutionnel. L'Observateur ne nañu audio yi lu wér la, lu authentique la, waaye boo ko dégloo doo ca mën a dégg lenn luy firndeel ne corruption dafa am ci diggante Amadou Ba ak ay juge yu nekk ca Conseil constitutionnel. Ndaje mi waa APR doon def démb, source mi ngi ñuy wax ne ñaari mbir fësoon nañ ca lool. Benn bi moo di ay dëgg, ba ca des moo di ay ronxañ, ne am na ay jigéen yu newoon ca réunion ba, bu ñu déggee Macky Sall mu jël kàddu gi di wax, ñu sentir ci kàddoom moom Macky Sall xol bu jeex ak yaakaar ju tas. Ñenn ci jigéen ñi ca la ñu tàmbalee bënn seeni bët di jooy jooy yu rëy. Journal bi dolli ci duñu wax ne Macky Sall ay moment yu difficile lay dund jamono ji, bañ na ko ba dafa jeex tàkk démb bi ñu ko gisee. Ñu gis ci xët mu njëkku Les Échos yeneen mbiru ñu journal bi ne da ko mitti moom loolu Macky Sall ba tax mu wax ko. Yéenekaay bi nañu cayee ko mitti bokk na ci lu mu waxtaan ak Amadou Ba ci téléphone, xëy gis ko ci presse bi, bokk na ci ni ñu validé candidature bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bokk na ci ñenn ñu ñu invalidé seen candidature. Journal bi nañu Macky Sall dem na démb bay wax ne waa Conseil constitutionnel dañoo weesu fa ñu waroon a yem, yamu ca ndax xamal la gaay mi ne am na ay mbir yu garaaw yu xew ci réew mi. Le Quotidien bind ne Macky Sall delloo na ak njàppaleem Amadou Ba, boole ceekit sàkku ci militants yi ak responsable yi ñëpp def ne moom jàppale seenub candidat Amadou Ba ngir mu am ndam. Journal Les Échos jëlaat kàddu gi dañuy wax ne soutien googee Macky Sall di wax, bu ko Amadou Ba gëmee ba baaxal ci mooy tàkk na jëppét. Macky Sall gëmul li muy wax, soutien gi mu di jàppale gi, yéenekaay bi ne nañu ci ay tuñ rek la yem. Témoin ne ko yemul ci moom rek, ne waa APR sax bari na ci ñoom ñoo xam ne jàppale gi ñu jàppale Amadou Ba jàppale ak ñàkk pexe la. Sud Quotidien nañu Macky Sall yeewi na waa APR yi mu tënkoon ngir ñu dugg dëkk bi campagne la Amadou Ba. Direct News nañu mobilisation autour de Amadou Ba mooy li Macky Sall santaane. Amadou Ba ak Macky Sall, journal titre bi nee nañu li ñu nekke du lenn lu dul ñaar ñu ànd, ku ci nekk ci ñoom di jaay sa morom maa la gën a mbong. Ci jamono jooju Direct News ñëwaat na ak ñun ci loxo bi Amadou Ba tàllal maire bu Louga ca Louga di ministre Moustapha Diop ngir mu jàppale ko. Journal bi nañu nee na ko il faut que da ngay ñëw jàppale ma, ndax fii ci Louga koo fi mënul mënu la fi, mënumaa gañe Louga te jàppoo ci ndam lu ñu fi mës a am rek sa loxo nga ca bu baax. Keneen kuy wane boppam bu baax ci campagne bi, journal L'Info nee nañu mooy président Déthié Fall, ma nga woon ca mbir xilaan, Koungheul, Koumpentoum ak Tamba, waaye fu mu fi dem bàyyi na fa ñaar mobilisation bu rëy ak i engagement yu rëy. Lu rey mbuum dee ca waa Parti démocratique Sénégal yi fi yëkkati woon tuumay guerre ci diggante Amadou Ba ak ñaar ci juróom-ñaari juge ca Conseil constitutionnel. Réew mi Quotidien nee nañu waa kër Abdoulaye Wade yi ci seen sànni tàcc fa la ñu toll. Ñu dellu ci L'Observateur, mi ngi ñuy wax accident bu métti bu am ca Tamba, benn camion ak benn watab sept place, journal bi nee nañu ñoo fa mbëkkante ba juróom-ñaari nit faatu ca. Ci ñi ca faatu, L'Observateur nee nañu am na ca benn liir bu tolloon ci 4 weer.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndaloon, ñu koy gërëm bu baax. Mbokk yi, yéen tam ñu leen di gërëm. Mu nekkoon xibaar yi, El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Aliou Baax ci machine bi, Abdou Thiam ca production, di gërëm bu baax chef d'édition Mamas Kane. Léegi-léegi ni ñu koy defaa boobaak léegi, journal de la campagne ngeen ci ànd ak Fama Dione. Soxna Fama, ñu ngi lay nuyu. Di
Maa ngi lay fay, Hadj Ndiogou, delloo ziar.
Ñu jëbal la ngay nga doxal.
Ayca.
Présidentielle bu 24 mars 2024, RFM ci biir campagne bi, bés bu nekk ci RFM Matin di ngeen am Histo-Géo ak El Hadj Ndiogou Diène, Escale ak Allô Sénégal. Dinañu leen dégtal tam journal de la campagne première partie gannaaw xibaaru midi ak 13h. Ngeen di ci am actu campagne, agenda, diaspora, portrait du jour, avis d'expert, direct du jour ak la campagne 2 ngeen di ci ànd ak DJ Kolos. Yemuñu foofu, di ngeen am tamit géew bi 15h ba 16h30 ak Makumba Bay, Meeting ngeen di ci ànd ak Awa Mbaye ak Mouhamed Jo Diop. Guddi gi di ngeen am journal de la campagne deuxième partie gannaaw xibaaru 9h ak 10h ci guddi. Ngeen di ci am carte électorale, éclairage ak web campagne présidentielle bu 2024. Fii rek la ci RFM, ci RFM, ci RFM, ci RFM.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, dalee nag jàmm ci seen juróom-benneelu numéro xibaar yi ñeel campagne électorale bi. Ci kàddu gi Fama Dione, ànd ak Alioune Ba ci technique bi. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, xibaar yi ñeel campagne bi nañu koy defee ba ñu dooree ba léegi. Saa bu ñu xëyee dañuy xool programme bi, xool candidat bu ci nekk ban gox la ñu lay xaar. Ñu ànd ceeg Seydou Nourou Ba.
Coalition Khalifa président moom ñu ngi koy xaar ca Petite Côte ba, fa ca mel ni Joal, Fadiouth, Fissel, Sessène, Nguéniène, Sandiara ak Thiadiaye. Amadou Ba di candidat coalition Benno Bokk Yaakaar, suñu xibaar yu ñu am, Saint-Louis la fanaan niki démb, waaye war na wutale tey jile Ross Béthio, Richard Toll ak Dagana. Coalition Dionne 2024 moom ñu ngi koy xaarandi ca Cité Fadia, Pikine, Yëmbal, Kër Massar, kon ca banlieue bu Ndakaaru. Naka noone coalition Aly Ngouille Ndiaye 2024 moom it ñu ngi koy xaar tey ji ca Ouakam ak banlieue bu Ndakaaru. Coalition Déthié 2024 moom it ñu ngi koy xaar tey jile ca Kédougou, Wélingara ak Kolda. Coalition Mamadou Lamine Diallo Tekki 2024 moom it ñu ngi koy xaar tey jile foofu ca Sédhiou, Bignona ak Goudomp. Coalition Diomaye président moom it ca banlieue bu Ndakaaru lañ koy dal di xaar, fa ca mel ni Guédiawaye ak Kër Massar. Parti bi di PUR boole Mamadou Dia ak ñi mu àndal nag, ñoom it ñu ngi leen di xaar tey jile ca Saint-Louis, Dagana ak Podor. Pape Djibril Fall moom it di candidat jiite parti Les Serviteurs, moom tamit ñu ngi koy xaar ci département yu Rufisque ak Kër Massar, war a jaare Yëmbal, Tivaouane Peulh, Niakoulrab, Niague ak Bambilor. Naka noonu Anta Babacar Ngom di kottu ci ab soxna doon candidat jiite ARC, moom tam ñu ngi koy xaar foofe ca Thiès. Serigne Mboup di candidat bu mouvement bii di Ànd Nawle, moom it dana nekk foofu ca bale bu Ndakaaru, ca Pikine ak Guédiawaye.
Jërëjëf Seydou Nourou Ba. Ni ngeen ko xamee ni ki démb Amadou Ba daje ak président Macky Sall. Ginnaaw bi nag Khalifa Sall moom nag yëkk ci ay kaddu jëm ci ay proposition jëm ci secteur culture bi. Serigne Mboup ci wàllam daal di diggee 5 million ci ay xëy ci 5 at buñ ko tabbee doon président. Actu campagne ak Anna Rocha.
Tàmbale ko ak coow wala Amadou Ba ci biir APR. Gannaaw ay fan yu nekk ci jiixi jaaxa, léegi moom leer na, APR fas na yéene léegi campagnal candidat bu Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba. Ñu war a tàmbaliwaat liggéey bi kon ni ko Macky Sall bëggee, moom mi nekk njiital APR. Ci noonee Amadou Ba daal di wàcc ci terrain bi wutali Louga, ànd ak Aminata Mbengue Ndiaye, Mamour Diallo, waaye itam Amadou Mbéry Sylla. Foofee moom mi newoon premier ministre diggéen ni dina fexe ba taxawal lu tollook 2 million ci ay emploi ngir ndaw ñi. Candidat Serigne Mboup moom gis ne diirug 5 at mën nañ fi taxawal 5 million xëy ci biir Sénégal. Njiital Ànd Nawle Ànd Liggéey gëm ni secteur privé bi mën na ko jàppandu ci ay secteur yu ci mel ni artisanat, agriculture mbaa sax industrie. Déthié Fall moom itam mu ngi ci yoonu yokkute boobule ca Kaffrine. Njiital coalition Déthié Fall 2024 bàyyi nopp bu baax a baax jafe-jafe yi nga xam ne moom la baykat yi di jànkonteel. Mu jël engagement ni bu yegsee ci boppu nguur gi dina bàyyi xel diwaanu Kaffrine bu baax a baax. Mbay mi nekk lu am solo itam ci gis-gisu Aly Ngouille Ndiaye. Mbébétam bu njëkk mooy fexe ba Sénégal moom boppam ci wàllu lekk gi diirug 5 at. Ancien ministre bi newoon ci ab tournée ca diwaanu Thiès, nga xam ne dalal na itam yeneen ñaari candidat, Khalifa Sall ak Idrissa Seck. Daanaka sax seen ñaari cortège yi daal dinañ daje ci njeexitelu bis bi ca avenue Lat Dior foofe ca Thiès. Te bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango wu quotidien bi di La Tribune, ñaari kilifa yi wàcc nañ seen oto, waxtaan lu yàgg ba sax nag mujj daal di toog ndogu. Wute loolu nag ak 3 fan yu njëkk yi campagne électorale bi nga xam ne fitna moo fa jiboon. Anta Babacar Ngom mi nga xam ne moom képp mooy soxna ci élection présidentielle bi ñu dëgmal, dafa jàpp ne yoonu yokkute bi dañ ko war a jaarale ci wàllu éducation, industrie, waaye itam numérique. Daanale ak activité wu Pape Djibril Fall mi ne woon Rufisque niki démb. Njiital parti bi di Les Serviteurs nag di ñawlu anam yi nga xam ne.
Moom la Rufisque nekkee mu ne day diwaan nga patrimoine historique de l'UNESCO la. Loolee waral mu ne foofee ca Rufisque lii mooy doon chantier bu njëkk buñ ko falee président.
Jërëjëf Anna Rocha. Lamine Ba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama.
Yaay correspondant rajo Futurs Médias foofu ca Ziguinchor. Campagne bi nag, ndax niñ ko gisee ci réew mi mooy ñàkk yëngu ba ca war, ndax Ziguinchor noonu la mel?
Waaw, loolu lañ fi seetlu, soxna Fama Dione, ndaxte li nga xam ne moo di campagne électorale bi, buñ ko dooree ba léegi, Ziguinchor dese naa yëngu bu baax a baax, rawatina li ñu doon faral di gis ci di campagne électorale bi demee. Mën nañu wax ne daanaka bu ñu dooree ba léegi jotaguñu ay programme yu am doole yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci Ziguinchor. Maa ngi doon wax sànq ne lu weesu coalition Diomaye Président bi nga xam ne amal nañu ay yëngu-yëngu balaa koor gi di commencé, ndaxte léegi li nga xam ne moo di ay porte à porte la ñuy gën a privilégié ak li nga xam ne moo di ay donc visite de proximité. Mais yeneen coalition yi, gis nañ tamit coalition Diao 2024, moom tamit mu ngay wéy di amal ay proximité, mais yeneen coalition yi bëree bëri gisaguñ leen ci terrain bi. Ndaxte loolu li koy firndeel sax, Fama, mooy ba léegi 19 candidats yi amagul kenn ki nga xam ne egsi na fi ci Ziguinchor bi campagne bi dooree ba léegi. Loolu dafay wane ne donc campagne bi dese na fee am doole. Mën nañ ne koor gi nag am na li nga xam ne peut-être ralentir na ko ci li nga xam ne moo di campagne bi mu dooree woon. Boole ci naaj bu tàng bi nga xam ne jamono ji ñu ngi ko ñemmeeku ca Ziguinchor. Xëy na nag peut-être ci wàllu camp présidentiel bi moom amul benn yëngu-yëngu bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci, muy conférence de presse wala activité politique bi nga xam ne teg nañ ko fi. Développement bi nga xam ne nemmeeku nañ ko démb, xëy na ak soutien bi ñu indil Amadou Ba mën na am mu am peut-être njeexital ci li nga xam ne moo di campagne bi, mu ñuy commencé gis ay activité ci wàllu mouvance présidentielle. Waaye ba léegi donc amul dara li nga xam ne nemmeeku nañ ko ci jóge ci wàllu camp mouvance présidentielle bu woon ne campagne door. Donc Ziguinchor mu ngay xaar candidat ñi yegg si, xëy na bu boobaa campagne dem door.
Jërëjëf Lamine Ba, kon correspondant rajo Futurs Médias foofee ca Ziguinchor. Ñu jox kàddu gi nag sénégalais ya nekk ca bitim réew ci seen rubrique diaspora. Tey ñu def taxaw ca New York, nekk ab état nekk fële ca États-Unis, fekk fa suñu natango Gora Tall. Moom nag di dikkaat fii ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñoo ngi koy am foofu. Bu sañoon nag, nee na ñu gën a renforcer consulat ba fa ngir saa bu ñu soxla aw këyit mu mun a gaaw.
Ñun nag li ñuy xaar la ci jiitu moom vraiment mooy que mu am vraiment une réforme profonde des institutions, spécialement président de la République nga xam ne mooy njiitu réew mi. Moom nga xam ne li mu boole ci ay ndombol tànk dafa jéggi dayoo, ndax koo xam ni vraiment yow magistrat yi yaa leen di fal, donc forcément foofu indépendance de la justice mënu fa nekk, ndax ci yow la ñuy dépendre. Li ci des mooy que aussi que mu am gën a am beneen contre pouvoir comme le pouvoir législatif gën a am ndombo tànk yu gën a dëgër ci seen i mbir. Donc loolu moom mooy vraiment sunu ay xalaat côté boobu moom, ndax bu ñu defaree président de la République rek ba teg ci contre pouvoir yu baax rek, li ci des yëpp dina tegu ci yoon, ndax lépp bopp bi rek la quoi. Maintenant pour immigré yi moom, seeni xaar moom li ci ëpp rek mooy que ñu gën a am taxawaay ci seen consulat yi, ñu ngi leen jox ay moyens.
Tal bi ak Ndongo Ka.
Boo gisee ñëpp naan Amadou Ba.
Am ñu ne woon jiital nañ ko, waaye taxul mu nekk candidat bu Macky Sall, donte ni Amadou Ba moom la waa Benno Bokk Yaakaar tànn nag ngir mu doon seen mbër ci yile élection présidentielle.
Dafa dëppoo samay conviction, nekk le candidat de l'unité, le candidat de l'espoir, le candidat de l'émergence du Sénégal.
Ba campagne bi ubbee ak léegi, nekkul nag ni kàngamu APR yi ñëpp daal di mobilisé wu nekk ci ginnaaw Amadou Ba, donte ni ci meeting yi muy amal wala ay caravane, moom Amadou Ba nag ndiiraan mu am solo nag ñoo koy daal dee topp. Waaye Amadou Ba mel ni nag ku yëgul ñi koy pexeel, ndax ñu ni moom li mu gën a gëm moo di mbirkat boo ci sóoboo da nga ci nangoo tax ripp.
Pour man warul am loyauté de circonstance.
Warul am loyauté à géométrie variable. On est loyal ou on l'est pas.
Laataa nag Macky Sall di ko tabb premier ministre ci atum 2022, Amadou Ba njëkkoon naa nekk ministre des Affaires étrangères diggante 2019 jàpp 2020. Ci jamono joojee sax muy nekk nag ci bopp bi le ministère, ci la mbas mi nag duggee woon ci réew mi. Waaye moom Amadou Ba, ci koppar yi nga xamante ni moom lañu jagleeloon doomi Sénégal yi nekkee bitim réew, waa Cour des comptes ni amuñu nag luñ ko ciy sikkal, uuteeg yeneen naataangoom yi nga xamante ni dañ leen daal di épinglé. Moom Amadou Ba ñu jotoon ko ci nattal nag lu tolloog 12 milliards 500 millions de francs CFA. Moom Amadou Ba dafa daal di am nag jaar-jaar bu yàgg lool ci administration Sénégal, ndax mi ngi dàmbali nag li nga xamante ni moo di carrière fonctionnaire am ci atum 1988, fekk muy soogaa génn nag ca École nationale de l'administration et de magistrature, ñu gën koo xam ci ENAM. Gannaaw gi nag mu def ay jéego ci liggéeyam ba daal di ci am ay responsabilités yu baree bari, ba bi ñu koy tabb nag mu nekk directeur général des impôts et domaines ci atum 2006. Ci DGID mu daal di tëgg nag code général des impôts bu yees peq bu ñu tàmbalee doxal ci atum 2013. Ca moomale at Macky Sall mel ni ku koy récompensé, daal di koy nommé ministre de l'Économie et des Finances. Ci élection législative yu 2017 yi, moom Amadou Ba ñu jiital ko nag ci Ndakaaru, mu nekk tête de liste départementale bu Benno Bokk Yaakaar, daal di gagné nag ci yooyu la wote. Ci atum 2024 ji yamook mu daal di am 63 at, Amadou Ba ni wóolu na boppam.
Bésu élection bi xënd dem wote yi donc jubilé.
Moom haut fonctionnaire bi ñu ni ku ànd ak dal te foo ko fekk it mi ngi def patak organisé te ñeme liggéey loolu. Ñii di ay jegeñaaleem ni Amadou Ba kat am na profil bi nga xamante ne ni warees na ko mën a may ngir ñu tabb ko mu nekk njiitu réewu Sénégal.
Jërëjëf, jërëjëf Ndongo Ka. Professeur Bouba Diop, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di nuyu waa RFM, na ngeen defar coono.
Sant Yàlla bu baax.
Warkalla.
Yow yaa bokk ci Sursaut citoyen, bokk ci ñi taxawal Pacte national bonne gouvernance démocratique, di pacte boo xamante ni yéen a ngi kaa jël ginnaaw assises yi fi amoon diggante 2008 jàpp 2009. Tey nag ci atum 2024 bi ngeen sàkku ci ñi nga xam te ñoo di candidat yi jël engagement signé ko. Bu ko defee nag bonne gouvernance daal di am ak coppite yi ñu war a am ci yenn institution yi. Fan na mbiri toll ba léegi?
Waaw, maa ngi leen di gërëm yéen ñi nekk ci yéenekaay yi, yéen ñi nga xam ne di ngeen di bind wala da ngeen di jottali wala da ngeen di naataal li nga xam ni ñun ñu tudd doomi réew mi yi jógaat, loolu la ñuy wax sursaut, maanaam doomu réew yi nga xam ne dañu jógaat. Li tax ñu jógaat nag mooy dañu yaakaar bii yoon Sénégal nit ñi daañu fer ci nax, maanaam caaxaan faaxe. Cheikh Anta Diop boo doon wax doomu réew mi dañu fer ci nax, Senghor doon wax caaxaan faaxe na jóge ci réew mi. Waaw, léegi dañuy jéem fexe ba indi lu bees. Lu bees nag mooy lan? Ñun dañuy daal di woo la wax yi, maanaam candidat yi ñi bëgg doon njiitu réew mi, bëgg a toog ci jal bi, ñoom ñu woo leen bi yoon ñu xaatim waat ni suñu amee ndam li ba toog ci jal bi daañu def li pencum réew mi nga wax jàppoon te suñu maam suñu baay Amadou Mokhtar Mbow jiite woon ko boobu léegi ëpp na ay lu mat 10 at ak lu topp. Ñoom xaaloon nañu yoon, ñun ñii bokkoon nañ ci xaaloon yoon wi, xóotal yi nga xam moo doon sart yi nga xam ne réew mi ci la ñuy doxe. Waaw, ndénkaane yooyu nag dañu bëgg ñu fexe ba ñu sàkketaat wala tabaxaat, ñu fexe ba nit ñi jub maandu. Waaw, lu tax ñu bëgg mu leer, dañu bëgg ki nga xam ni moom la ñu teg ñu ni ko yow kat yaa jiite moom, eh bien mu xam fan la war a yam, mu jub, mais mu xam lan moo dagan ak lan moo daganul. Ger jóge ci réew mi, bañ boole alalu réew mi ak sa alalu maam wala sa alalu nijaay wala sax alal boo xam yow moomoo ko. Ngay àtte ak jëriñ ñu xam ni yii dafa am ñeneen ñu ko sas. Waaw, dafa am itam yu nga xam ni ñeneen lañ ko sas, maanaam yow dafa am ñi nga xam ne ñoo war a àtte, mais am ñu xam ñooy daganal, am ñu xam ne ñoom ñooy dogal. Loolu la ñu bëgg nag ñoom ñu xaatim ko bi yoon, ndaxte Wolof Njaay dafa ni ku nga xam ni dañ la mujj da nga gis luy rey sa maam, ah da ngay def ndànk, da ngay fexe ba xam ni yow mii kat da war nga xam ni, parce que ndobin bu reyee sa maam soo gisee lu ñuul da nga war fagaru.
Ku ñu yàgg ndax nag dañu bëgg loolu mu def, loolu tax ñu def li ñu def nag, dañu bëgg nag njàccaar mbir mi, ndaxte fi may daaneele mooy tey jii tànn bi ñoo ngi si jublu, waaye ñëpp xam ngeen yéen journalistes yi dafa mel dafa am jaan yu bari ci laxasu.
D'accord.
Xam nga suba am na ci yeneen affaire yu nga xam ñoo ngi ko fi wax. Ñun li ñu bëgg mooy lañ fi dal, yëf yi leer, ñu dem ki ñuy tànn ñu tànn ko, waaye li ñu amal maanaam mooy kooku mu indi lu bees Sénégal fii laa waale gi ñu nekk ñu jóge ci. Loolu daal laa bëggoon wax ñun waa sursaut.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, ñu wax ko sursaut citoyen, maanaam doomu réew yi jógaat, waaw, ngir Sénégal dugg ci beneen yoon.
D'accord.
Ma yokk ci leen sax, fan yi ñoo nga fële fi ñuy wax Radisson Blu. Am nañ fa sunu benn mankaan.
D'accord.
Mankaan bi tey lañ koy ubbi, daañ ko bàyyi foofu nag ba 25.
Jot nañ communiqué bi, nee ngeen woo ngeen ci ñëpp, journaliste yeeg ñëpp dinañ ci ñëw.
Très bien, très bien, voilà, waaw, ñëw leen yàlla, voilà, parce que bis bu nekk dana am lu bees.
Jërëjëf.
Yéen dañuy waxtaan ak yéen lu bees, ñu wax leen ko, yéen tamit lu ngeen xam ñu waxtaan ci yéen, ndaxte ñoo bokk réew mi, ñoo bokk réew waaw.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Leer na nañu professeur Bouba Diop, ñu ngi lay jaajëfal. DJ Kolos, ñu ngi lay nuyu.
John Fama, maa ngi lay nuyu di la fay.
Tey nga sikk waxtaan ak Amadou Ba, mandataire candidat bi di Bassirou Diomaye Faye bu coalition Diomaye Président.
Amadou Ba, yow yaa fi toogal Bassirou Diomaye Faye, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum DJ Kolos, maa ngi lay fay, maa ngi nuyu tous vos auditeurs, di leen ndokkeel ci weeru koor bi, di leen ñaanal kooru jàmm.
Sama laaj bu njëkk mu ngi jëm ci est-ce que ci biir réew mi dem ngeen ba ci dëkk yu ndaw ndawaan yi ak dëkk yooyu, limal ma ci yenn nu ñu tudd.
Donc il faut nga comprendre nag ñun sunu stratégie de campagne. Xam nga campagne bi dafa gàtt. Bokkul ak campagne boo xamante ni te gis nga ni ñu décider date yeeg yëpp dafa bette. Mais de façon générale coordination bu nekk, te bul fàtte ni aussi yoruñu candidat bi nekku fi. Donc li nga xamante ni moom mooy xel ci temps bu gàtt bi mooy coordination yu nekk def seen caravane bopp, ndax xam nga ni caravane nationale bi du mën a wër fépp. Moo tax pour le moment ñu ngi Dakar, Rufisque, dinañ continuer def quand même ci temps bu ndaw bi ñu am le maximum de trajet. Mais li nga war a comprendre jàpp ko mooy leader bu ci nekk sa zone ngay dem nga def fa sa caravane, parce que ñun ñëpp mënuñu topp ab caravane ci diir bu gàtt bi, kon duñu matale Sénégal. Donc système bi noonu lay demee.
Ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wax waa kaw gi, ñooñu bi ngeen fa demee ba déglu leen, ñoom lan lañ leen di faral di jàmbat?
Waaw kay, xam nga problème mu kaw gi moom dafa nekk loo xamante ni c'est structurel depuis daanaka sunuy indépendance. Dafay nekk loo xam ni indeeguñ ci ay solution durable. Waaw, ndax kay kaw gi mbay la ñu xam amoon ak seen sàmm. Xam nga ni façon mbay bi diñ daan def, nga xam ni mbayu nawet rek lay doon, dafa montrer ay limitam. Yeneen yi accessibilité mooy ñoo zone yoo xamante ni vraiment accessible na. Donc il faut des bassins d'emploi autour, que ce soit ci agriculture, ci mbay mi, mais mbay moo xam ni da nga leen di indil ndox ñuy bay mbayu noor. Loolu moom mooy parce que baaxu kaw gi bay la, te mënuñoo yamati ci bayu nawet kese kot kot kot.
Su Yàlla defee ngeen jël réew mi, fan ngeen di njëkkee ngir lijjanti seeni mbir, ci kaw gi wala ci taax yi?
Priorité bi moom wax nañ la ko, c'est vraiment réinvestir dans l'agriculture, mais doo ko hiérarchiser noonu mu mel ni da ngay njëkke ci ñi bàyyi ñi, comme si affaire bi boo ko du vision bi noonu la. Da ngay xam ni da ngay am vision stratégique. Mbay mi moom, comme li ma la wax, ñun contrairement à li nga xam ni moom le président Macky Sall def, mooy une politique des infrastructures. Ñun dañoo bëgg lancer l'économie li porter croissance bi nekk mbay ak transformation liy jóge ci mbay meek napp gi. Loolu moom mooy priorité bi.
Amadou Ba, ak weeru koor bi nii, est-ce que nekkul ne daa ngeen gën a mobiliser nit ñi ñuy génn ak yu ni mel que jamonoy koor gi?
Waaw, loolu moom il faut être honnête, reconnaître ni weeru koor bi, xam nga koor période diine la, période loolu dañ ciy sóoraale lu bëri. Mais gis nga li gën a am solo du rek folklore bi, mobilisation bi. Li gën a am solo, nit ñi nee naan dañoo changer campagne méthode bi. Au lieu ngeen def caravane teg musique rek muy wër muy wër muy wër, nit ñi ñu ngi dugg ci quartier yi, ñu ngi waxtaan ak population yi, di leen distribuer ay spécimens. C'est que modèle bi rek ngay xaw a adapté, ndax quand même il faut ñu respecter weer wu sell wi.
Seetlu nañ ne Mbooloo mu bari da leen di topp fu ngeen di mën di dem di def caravane, waaye est-ce que am nga yaqiin ci ne ñooñu ngi di leen topp am nañ ay carte électeur, ndax ñu ci bari ay xale lañ?
Du ay xale moo ñuy topp. Ku xool caravane bi dëggantaan, naam xale moom moo mën a supporter xëy na topp ab caravane ci dox bu yàgg, mais da ngay ñëw xool bu ñu indee meeting ñi. Ñun on a tout fait ba pousser nit ñi ñu dem voter ji. Gis nga li ñuy insister: dem leen jëli carte yi, dem leen voter, dem leen. Defar nañ site internet bu coalition bi, nga xam ni képp ku bëgg a xam ndax fooy voter, ndax changé nañ sa bureau de vote, boo demee ci site internet coalition Diomaye Président di nga mën a dugal sa carte électeur, mu wax la exactement fan ngay voter. Donc ñun loolu priorité la.
Xam naa ne mën ngeen lool dajale ay koppar, waaye bi ngeen ko dajalee ba pare, ñi nga xamante ñooy responsable yi ak ñi leen représenté ci bureau de vote yi war a nekk ci réew mi fépp, ñooñu est-ce que li ñu war a jot ci wàllu koppar pour mën koo jëfandikoo pour def liggéey bi ni mu waree, ñoom dinañ ca jot?
Waaw, macha Allah, ñu ngi sant population. Ñun xam nga parti boo xamante ni du kilifa yi ki ko ŋànk ak ñooñu ñoo déedéet, population yi ñoo gëm projet bi di financer seen bopp projet. Il est vrai que ni ñi nekk ci gox-goxaat yeeg ñëpp daal, maanaam li ñuy dajale ci xaalis, campagne dafa metti ci wàllu sécurité nit ñi ci nekk, mais coordination bu nekk ñun Yàlla loolu la ñu dimbalee. Ku nekk di nga forcer jëlal sa bopp en compte say dépense ba pare coalition bi nag lu mu ci mën a jàpp jàpp ko, parce que suñu intérêt la.
Ma fàttali ne Amadou Ba, yow yaa fi toogal Bassirou Diomaye Faye. Ñun waa RFM ñu ngi lay gërëm bu baax a baax.
Yow tamit ñu ngi lay gërëm bu baax di ci kolos ne woon na xibaar yi ñeel campagne bi ne woon Fama Dione ci kàddu gi, technique ñu àndoon ceeg Alioune Ba, production ba Abdou Thiam, réalisation Mama Soukane. Dañ leen di bàyyi léegi ak Ami Soumaré. Mbokk yi, yendu jàmm ci rajo Futurs Médias.
Jaaree ko ci mbégte mu rëy DSL.